من بلاء والتقي جسماني.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, te wax ne dañuy jéem di jéem a soññee tuuti. Xam naa ne waxuñu sax, waaye nag Tuubaa day suñu dëkk te bokk ci sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi ñu ko fi. Ñu gis yoon woo xam ne képp koo xam ne am nga yéene ci Tuubaa tamit dëgg ci yow, yoonu yomb la, yoon wu leer la, yoon wu wóor la, boo xam ne yoonu liggéey sëñ Tuubaa la. Mooy nga xam ne mooy Touba ca kanam. Touba ca kanam kat tawféex la, te lu leer la, lu set la, lu wóor la, te lu mu bëgg Touba mel ne ci ñun la def. Lu mu bëgg Touba mel ne def na ci suñu 200. 200 rek la, buñ ko respecté, li ñu def lameen ak faneen moo ëpp loolu fuuf. Te nag lu Touba mel sagu murid la, lu Touba mel sagu jullit la, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam pëstéef li Sëñ Touba wone ak yitte gën ci wone ak liggéey gën ci wone, képp koo xam ab jullit la tey wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, fa Sëñ Touba tëdd, fa Sëñ Touba nekk, war na laa ñor. Te boo ñu cee xaar kenn, suñu 200 dong moo mën a mel Touba leen bëgg. Muy 200 weer wu dee nañ leen ko respecté, rawatina xale yi. Xale yi yëpp nañ ci am fulla, am ci fayda, jëlal ko muy seen yittey bopp, ndax Touba kat na mu mel jàpp ci ak ñàkk see jàpp ñoo yam. Waaye nag sëriñ bi la mu bëgg ak lañ koy ñaan suñu borom dina ko defal, incha Allah rabbi. Ñoo ngi tuubal ñëpp di jéggalu, jërëjëf.